Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Dugaloon ñu bañ cee delluwaat, di ñaanalaatam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ñu ngi jëm nag ci bis muy le 9 novembre, ñu ànd ak Ousseynou Ngom, borom Mousnakh Production. Waaye balaa ñoo jëm ci combat bi rek, dañuy wax ci li nga xamante ne mooy làmb. Ki nga xamante ne mooy madame le ministre, bëgg nañ nga gaaw tànnal ñu ki nga xamante ne moo war a jiite CNG bi, ñu sumb ci liggéey bi, ndax ay promoteurs yo am na ay promoteurs yoo xamante ne dugal nañ seen xaalis, xamoo ndax dañ ko leb wala dañ leen ko abal. Kon nag jot na fi mu nekk ni nga jóg taxaw waa làmb, ndax làmb facteur de développement la. Promoteurs yi ci nekk ñu ngi créer ay emploi, ndax boo xoolee chaque samedi wala chaque dimanche wala chaque mercredi ñu tëgg li nga xamante ne mooy 20 lutteurs. Kon ñu ngi promouvoir làmb, ñu ngi yokk làmb. Kon nag tabal ki nga xamante ne moom nga fi war a teg, koo fi tab rek, ñun ci kàttanu Yàlla dañuy ànd ak moom di liggéey, ndax làmb dafa bëri ñoo xamante ne dañ ciy liggéey: supporter bi, mbër mi, jaaykat bi, journaliste yi, promoteur yi ak ménagères yi, ñëpp dañ ci. Kon làmb la loo xamante ne yokku xëyu ndaw mi la. Kon nag gaawul baax a baax nga tabb li nga xamante ne ki nga moom nga war a teg. Waaye nag bis bi, ki nga xamante ne mooy géant bu benn barak ak ki nga xamante ne mooy Boy Gueye bu Caaroy ñoo koy bëre, muy grand combat. Ñu ànd ak Mousnakh Production. Dañuy jox Boy Gueye mu nuyoo rek, ñu tàmm li nga xamante ne waxtaan bi ginnaaw bi ñu jógee fa li nga xamante ne mooy adversaire am. Boy Gueye, nuyu naa la.
Waaw, moo tax ñu ngi lay fay di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu waajur bu góor fu mu tëdd, Yàlla xare ko àjjana ak mboolem waajur bu fa ne. Di nuyu waa Caaro gi nga xam ne fi laa dëkk, fi laa juddoo, yoroo fi, di fi yeewoo. Maa ngi nuyu Caaro gi yëpp, di nuyu suñu waa kër, di nuyu meen Juufa, di ñaan Yàlla guddal fanam, di nuyu suma yaay, di ñaan Yàlla may ko wér ak gudd fan ba mu fekkee suñu njëriñ. Di nuyu tamit fii nga ñu fekk, mel ni Ngóone Cuun ak borom këram Modou Cuun, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit waa koñ bi, waaw, di leen jégaluwaat bu baax tamit ci déranger yi ñu leen déranger. Waaw, booy ñu ngi def ay programme yoo xam ne nii amaana am na ñoo xam ne du leen arrangé. Waaw, ñu ngi jégalu koñ bi yëpp. Waaw, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sa caméraman, di nuyu tamit promoteur bu Ousseynou Ngom. Waaw, di lancer tamit comme appel bi nga wax rek. Waaw, ñun ay ndaw lañ te yaakaaruñ dara lu ci làmb. Waaw, ñu wax tamit ministre bi li muy def rek mu def ko mu gaaw, ku mu fi teg rek ñun ñu ànd ak moom liggéey, ndax instant bi il est temps, jot na quoi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu li ko daggee Kër Massar, Malika, Yëmbal, benn baraak, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, benn baraak foofu sama secteur la, foofu benn baraak sama secteur la. Benn baraak dama faa bëri ay waay, te suma mag fa la dëkk. Benn baraak moom daanaka li ma fay ne bëri na, suma secteur.
Boy Gueye, nga jëm ci bis muy le 9, ñëw na ba pare fi mu nekk nii, nga jël ki nga xamante ne mooy géant bu benn barak. Lan moo la dugal ci géant bu benn barak? Ndax diggante boo ko sa heure boo ko dékkee micro dafa naan yow mag nga te moom xale la.
Waaw, moom loolu day réere mbir quoi. Moom day réere mbir ne dama koo jiitu ci laam, dama koo njëkk a bëri, moo tax muy réere mbir ne ay mag ak xale. Mais wallahi lazim maguma ko, billaahi. Mais nag loolu sax amul problème, affaire yi moom ay mag laa xale, daan moo ci am solo. Zarko mi ngi nii, booy bu dund ko daal, loolu yëpp amul solo, daan moo am solo. Làmb ji maanaam kenn laaj ko mag, ku daan la ñuy laaj. Waaw, ñu kon daan moo am solo. Waaw, Géant nag li ma ci dugal, dañ maa doon proposé adversaire yu bëri, comme ni ma ko faral di waxee, adversaire yu bëri nangu ñu jël avance bi bëri ak man. Waaw, moom ñu seeti ko, mu am jàmbaaru nangoo jël avance bi pour bëri ak man. Waaw, du ma def lu dul nangu bëri ak man, ndax comme li may waxee rek, moom rawuma ko ci làmb, rawuma ci làmb, ñoo bokk fi ñu nekk. Waaw, amaana ni nu bëggoon suñu làmb demee guni, mais ñi ngi ci liggéey bi, incha Allah.
Waaw, loolu doo nga tax moom mu am courage bu bëree ak man tamit, ma xam ne combat la. Te tamit koo wax combat bi, li ma ci gën a neex, koo wax combat bi daan la am nga combat. Loolu moo ma gën a neex, loolu moo ma gën a neex ci combat bi.
Mais moom nit ñi dañ ko naan am nga combat, yow ñu naan am na, mais moom dañuy wax ci boppam nee nañ ko am nga combat parce que ay combat xat xoor rek lay jël.
Waaw, loolu nag moo neex ci combat, moo tax ma ne li mu may wax buñ taxee signature, li mu may wax bu ko dëggalee, combat bu dàkk si ma ak moom ñoo koy bëre.
Non, ma jëli ko léegi, lan la ma wax? Nee na yow li nga xamante ne moom ngeen wax keroog ci présentation bi, yow ci sa jëm boppam, nee na est-ce que di nga dëggal loolu?
Non, man moom ku ma xam-xam ma déggoo slogan bi, ku bëreeg man xeex far force, ku ma xam-xam ma ci. Waaw, képp ku ma xam-xam ne ku bëreeg man da ngay xeex, munoo ci dara.
Mais ñaari xeexkat ko yor a dajale.
Non, moom du xeexkat de, moom xam nañ fi mu jëm.
Mais non, mais moom de loolu wax naa ko léegi, ma ne ko mbaa da nga ne da ngay dawal xeex, indi xeex bi, bu ko defee nga indi leneen, mu ne ma xeex ci boppam laay indi.
Non, moom seetaan nañ combat bi yëpp, mës ta xeex. Yàlla xam na ko, mësul xeex, ñëpp xam nañ fi mu jëm. Mais ñi ngi koy xaar foofu tamit. Mais mësul xeex, mosoo gis combat bu mu taxaw samp jaag xeex, amul. Waaw.
Mais ay combat jàmbaar rek lay bëri. Boo ko mu ne la moom combat yooyu moo ko neex, ndax bi ñu ko la proposé, dañ ko la proposé rek, mu ne loolu jarul ma ci yàggal, nañ ma ko jox, ndax bëri moom daf may neex, te incha Allah bu la neuf jotee li ci lépp lu xew maa koy def.
Waaw, wax sax baaxu, waaye tamit yàqul sax baax dara. Bu ñu waxee dëgg rek, xam ne champion la, te ay champion rek la bëreel tamit. Waaw, loolu moom dañ ko koy seereel bu baax a baax a baax. Mais dañ koy wax ne champion yi mu doon bëreel ak biir bi benn, dañ koy wax ne Boy Gueye moo soxla. Non, différence bi dafa bëri, ndax heure bu ñu toogee muy tudd ay mbër naan ñii laa waroon a bëree, ñii laa waroon a bëree, te mbër yooyu muy tudd, nee naa ko du ma seen morom, maa leen mën ñooñu. Mbër yooyu muy tudd, ñooñu mu naan moom ñoom la war a bëreel, du ma seen morom. Mbër yi mujjee bëreel, bi ñu demee seeti leen pour ñu bëree ak man, dañoo bañ, seeni mbokk bañ. Loolu laa bëgg mu xam ko, mbër yi muy tudd ñooñu du ma seen morom, maa leen mën, te mbër yi mujjee bëreel, bi ñu leen seetee pour ñu bëree ak man, dañoo bañ.
Nee na Ardo da indi coton bu bari de.
Non, côté bu dee ka côté boobu moom, maanaam dañuy wax nii rek, mais côté boobu moom tiituma ci. Mais
Nee na premier round bi moom daf laa bëgg bëri xeex, xeex ba bëgg ngeen jàkkaarloo xeex, dem ardu di ñëw, dem ardu di ñëw. Nee na ngeen def ba deuxième round mu ñëw nag doog a ñëw ci bëre bi.
Non, moom day bataille psychologique, ñun xam nañ ni mu demee.
Nee naa ko ne da ngay bataille psychologique, mu ne bataille psychologique.
Non, Yàlla xam ne day bataille psychologique. Moom ay mbokkam ak ay kosam duñ ko indi ne ko taxawal xeex ak kii. Loolu mënul nekk.
Bu taxawee xeex ak yow?
Non, bu xeex ak man ma duma ko. Billaahi, bu xeex ak man ma duma ko. Delloo nañ la siyaar. Waaw, bu bis baa nag maa ngi lancé appel di woo amateur yëpp ñu ñëw teel a feesal làmb ji, ndax Ousseynou Ngom xale la comme ñun, jël xaalisam investir ko si ñun. Waaw, ñun bu bis baa di nga gis Boy Gueye bu bees tàkk. Waaw, bu ma sumee ko di nga xam ne liggéey naa, bu ma bëree di nga xam ne jàmbaar dëgg moo bëree. Li ci des nag ñu ngi koy ñaan suñu borom muy ndam, ñun amuñu ko, moo ko am, ñu ngi ko koy ñaan. Non, Boy Gueye bu gën a xat boobu mooy ñëw, ndax boobu ak léegi doole doole yokk na fi, màgg màgg am na fi. Waaw, waaw, noonu la demee nag, Boy Gueye bu gën a xat boobu mooy ñëw. Waaw, loolu nag moom du si ñun. Loolu problème soutien lay nekk quoi, problème mu jàppale, ndax ku ne xam ne ale bi ñu dëkkee, autorités yi dañuy seetaan lu bëree bëri, te ay quelques bonnes volonté ñoo fi maanaam volonté pour jàppale la. Waaw, côté boobu rek moom xam nga moom moo xaw a sooxeel suñu làmb, maanaam problème mu jàppale. Waaw, moo xaw a sooxeel suñu làmb bu baax a baax.
Booy ëpp coow côté bii lañ dëkk ci làmb, waaye saa buñ jógee comme li nga wax la ñuy wax, te autorités yi nekk fii nii xaaj yëpp dañ leen di dégg ñuy jàppale yeneen mbër yu bokk rek mbër yi dëkk.
Waaw, loolu moom lu leer naañu la, loolu moom lu leer naañu la. Da ngay gis ñun commune bi ñu dëkk muy Djiddah Thiaroye Kaw, monsieur le maire bi Modou Gueye la, mooy monsieur le maire Djiddah Thiaroye Kaw. Waaw, ñu ngi koy lancé tamit appel bu baax a baax a baax ci combat mu ñëw jàpp si, parce que dafay jóge fii di dem di jàppale mbëru Pikine, di jàppale mbëru Géejawaay.
Man de pour man sa maire Pikine la.
Non, maire fii la, Djiddah Thiaroye Kaw mooy maire bi. Mais da ngay gis champion yi Pikine bu ñu amee combat, muy jóge fii di ci def xaalisam, di leen jàppale jàppale bu doy waar, di ko waaw, di ko defal waa Géejawaay. Waaw, ñun ñu koy lancé appel ne ko wax doomu gox bi lañ, ñun ci gox bi lañ dëkk, fi la ñuy yeewoo. Waaw, ñu ngi koy lancé waat appel bu baax a baax a baax, soxla nañ soutien ci combat bi, mu ñëw jàpp ci. Jàpp bi mooy mu jënd billet yi may ko booy ñu dem stade. À chaque fois, comme li may wax rek, li may wax gars yi, dama naa leen jàppale du force, mais moom jàppale ñu daf koo war, parce que ñun ay doomu commune am lañ, ci commune bi la ñuy yeewoo, kon jàppale ñu daf koo war. Waaw, ñu ngi koy lancé appel bu baax a baax mu ñëw jàpp ci combat bi, soxla nañ ci soutien bu baax a baax.
Mais le neuf, comme li nga wax rek, lan nga nar a naral ki nga xamante ne mooy géant bu benn barak?
Non, le neuf daanaka fi ñu toll nii maanaam wax ji mën naa bañ a bëree di, ndax comme booba tey ñu ngi wax te waajal nañ. Moom ànd na ay mbokkam dugg rukkam liggéey li nga xam ne moo ko doy, ma ànd ak suma ay mbokk dugg sama rukk liggéey li nga xam ne moom moo ma doy. Waaw, dañuy jox ñëpp rendez-vous le neuf rek, di ko wax ne li mu signature na ñëw taxaw dëggalee noonu boppam rek.
Wax naa ko léegi, ma ne ko am nga combat, mu ne ma xam naa ne am naa combat. Ma waxaat ko am nga combat, mu dellu tontuwaat ne ma bul ma ne am nga combat, ndax kooku dama fas yéene jàppante ak moom, xeex ak moom, bëreeg moom.
Non, li mu wax moom bu ko defee dañuy bëre, dañuy xeex. Xaw ma nag mu ñëw làmb ja di def nii, mais li mu wax bu ko defee, nee naa la combat bu dàq saison bi ñoo koy bëree.
Mais bu ñëwee di laam-laame?
Non, bu ñëwee laam-laamee da ma taf ko dàq ko. Waaw, lu leer laa la wax kay, lu leer laa la wax. Man musuma bëri combat bu passé deux minutes.
Mais boo ko tafee dàq ko, est-ce que li nga fay jëlee dina la neex?
Non, kooku moo ko jàppee daanu, bu mu jàppee daanu.
Boo ko jàppee?
Boo ko jàppee mu daanu, bu ma jàppee daanu.
Kon lan la fay def?
Nga ne? Non, loolu moom moo xamee man wóor na leen li ma liggéey, bu ma jàppee daanu, bu ma ko jàppee mu daanu.
Boo ko jàppee mu daanu, moom bu la jàppee daanu.
Waaw, loolu.
Moom lan la fay def bu ñëwee?
Non, lim fay def moom la, mais déggoo li ma la wax, bu ma ko jàppee mu daanu, bu ma jàppee daanu.
Ndax damaa seet nee na combat bu mu mës a am bii nii la gën a jox cër, ndax dafa am lu mu pertoon.
Te ci la gën a liggéey sax léegi.
Te fii la ko war a mën a rectifier boobu.
Waaw, non, loolu mu wax c'est normal, ndax bii mooy premier grand combat am, loolu c'est normal. Mais ñun tamit dañ koy wax ne combat bi maanaam fonk gu mu ko fonk benn, fonk nañ ko fukk, bëgg gu mu ko bëgg benn, bëgg nañ ko fukkam, Yàlla xam na ko. Billaahi wallaahi, combat bi combat bu ñu jaral la, te waaj nañ li ñu war a waaj yëpp. Waaw, ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu jàmm, may ñu wér, may ko wér moom tamit ba bis ba suñu borom defal ñu ndam. Waaw, non, loolu mooy slogan bi, ku bëreeg man xeex. Yow xam yow da nga may laaj nii sax, mais xam nga loolu. Waaw, moom slogan bi ñëpp xam nañ ko. Waaw, loolu moom leer na. Slogan moom ñëpp xam.
Jaaga xeex bi dina ci am.
Non, il faut ñu xeex bu dëggalee boppam.
Non, man gëm naa ne combat bi moom dina ñëw te yow da ngay ñëw.
Non.
Da ngeen di daje, bu ngeen dajee.
Non, kon dañuy daje. Li ma bëgg mooy bu déwénee, bu saison bi tëj, bu ñuy nominé meilleur combat yi. Waaw, dama bëgg ñu nominé si combat bi nii.
Boy Gueye yow lan nga nar ci combat bi nii?
Non, li ma nar mooy li ma daan def rek. Entraîné nañ ñun ba yëg nañ ne maanaam pare nañ. Làmb li si des bëreetul. Ñun pare nañ li ñu war a pare yëpp. Waaw, liggéey nañ li ñu war a liggéey lépp lépp. Comme li ñu des rek mooy ñëw appliquer ko, te incha Allah le neuf dañ koy appliquer bu soobee Yàlla.
Le neuf.
Waaw, dañ koy.
Ko yóbbante moom benn kii géant balaa ngay tàggatoo.
Waaw, géant di ko wax mu waaj rek, mu ànd ak ay mbokkam tamit, di ko lancer appel tamit, surtout wàllu mobilisation bi.
Am na lu ma fàttaloo ko, nee na lu ma fàttaloo, nee na ma wax la fexeel ba bul dugal médical ci diggante bi, ndax say yax dañoo fënax.
Waaye moom na ñaan Moom na ma ñaanal jàmm te ñaanal boppam jàmm.
Fàtte woon naa ko. Nee na bul dugal médical de.
Moom na ma ñaanal jàmm te ñaanal boppam jàmm, ndax loolu arrangé wu ko, arrangé wu ma. Kon nit bu wax day wax lu ko arrangé, loolu arrangé wu ko, arrangé wu ma di. Nañ ñaan, man wér laa koy ñaanal, jàmm laa koy ñaanal ba bis ba incha Allah mu ñëw bëri si ma jàpp ko daan ko si kàttanu Yàlla.
Acca, looy tàggatoo ak ñen ngay woo?
Waaw, li may tàggatoo di si jiital rek di sant suma boy waa fan si club bi. Waaw, dama leen di ñeewantal sax, Yàlla xam na ko.
Day dañuy sonn ci.
Billaay wala xam nga mbër ma xam nga, waaw, xam nga mbër mu amul jàppale dafa xaw a metti. Ñoom seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ak seen i kii programme bu ne ñu ngi koy def pour bëgg taaral bis bi. Waaw, kon loo tax ñoom awma seen fay. Maa ngi teg sant yi ci présiso, maa ngi teg sant cant gi ci loxoom, mu sant ne ma waa fans club bi yëpp. Waaw, di sant tamit grand frère yi. Waaw, gis naa tamit ni ñu taxawee ci combat bu baax a baax a baax, ku mel ni suñu grand Mansal, ah, ay Ousmane Boy, Cheikh Dieng, ay gars yëpp comme ñoom Alou Gaynde, ah, si lay dem Ibrahima Ndoom, Mor Nguer, Lin, gars yëpp taxaw nañ ci combat bu baax a baax a baax. Di sant tamit suma waay ki di waa 44. Waaw, di teg ci cant gi ci loxo président bi, président Sane Ndiaye. Waaw, gis nañ taxawaay bi. Ñu ngi sant tamit sunu grand Pape Diouf bu baax a baax a baax a baax, jàpp nañ ci combat bi ak Thiaroye 44 yëpp. Waaw, di sant tamit ku mel ni Boytine Tumaani, ñoo ñëpp taxaw nañ ci combat bi, te combat bi def nañ ko seen combat. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di woo tamit ku mel ni suñu grand Abdou Salam, ñu ngi koy woo ci combat bu baax. Di woo suñu grand kii Géel Ñaa, ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Di woo tamit Seka, ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax a baax. Di woo tamit koo xamante ni moom dañ koy woo ci combat bu baax a baax, mu ñëw teg ci loxoom. Waaw, muy koo xamante ni dem nañ fa seeti ko, wax nañ ak moom, mais ñu ngi koy ñaaxaat bu baax a baax mu ñëw jàpp ci combat bi. Waaw, di woo tamit monsieur le maire Modou Gueye, ñu ngi koy woo, monsieur le maire Modou Gueye. Waaw, ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, di ko wax ne soxla nañ ci soutien am.
Waaw, di woo docteur Cheikh Dieng, di ko wax soxla nañ soutien am. Waaw, di woo Seka, di woo ñëpp ñi nga xam ne nii ñi ngi fi rek, ñi ngi jàpp. Di woo bu baax a baax suñu grand bi ñu lay wax nii, grand Mor Niass. Waaw, seeti nañ ko, waxtaan nañ moom, nee na dina jàpp ci combat, mais ñu ngi koy ci woo, grand Mor Niass, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax, ndax doomu gox bi la te ci gox bi la dëkk. Waaw, ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax tamit. Waaw, di woo tamit bonne volonté yëpp ñu dëkk ci koñ bi, ñu ngi woo ñëpp ci combat bi, ñu ñëw jàpp ci, di xam ne bii suñ premier grand combat la, waruñu ko perte. Di woo waa café gi, di woo gaa yëpp yëpp yëpp, ñu ñëw jàpp ci combat bi. Ñu ngi woo tamit bu baax a baax sunu maa Fadjaw, gis nañ ñi muy sonnee ci ñun, gis nañ taxawaay bi, gis nañ lépp, ñu ngi koy woo tamit ci combat bi. Di woo tamit waa Caaro gi yëpp. Waaw, di woo waa fans club bi, di woo suma gaay yi. Waaw, waa gétt gi, booy sareet yi gétt gi, maa ngi leen di woo ci combat bi, ak waa Texaco gétt gi tamit maa ngi leen di woo, ñu gaa yëpp ci combat bi, ñu ñëw mobiliser. Dañoo bëgg mobilisation bu doy waar ba bu ñu ñëwee ci stade bi, promoteur bi kontaan ci ñun, stade bi taaru. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, Caaro yi yëpp, Géejawaay, Pikine. Waaw, arrêt 31. Waa, gis nga, ñu ngi woo waa 31 tamit bu baax a baax a baax a baax, ñooñu suñuy waay la, ñu ngi leen di woo tamit ci combat bi. Waaw, di ci woo comme ni ma waxee rek, Kër Massar, Malika, benn baraag, Yëmbal ba Caaro yi, ñu ngi woo ñëpp daal. Waaw, di wax ne bëgg nañ combat bi, bis bi taaru torop, buñ duggee ci stade bi ñëpp xam ne Boy Gueye dugg si na. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, di sant tamit ñëpp. Waaw, di ñaanal meen ñu fa Yàlla guddal fanam lool te defal ko wér. Jaajëf, kontaan nañ.
Ay ci sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ni rek lañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumukaayam. Tey ñu seet si woon ki nga xamante ne muy Boy Gueye, ñuy waaj bis nag le 9 novembre, ñu ànd ak Mousnakh Production, ñu gën koo xam ci Ousseynou Ngom Kara ci cadreur bi, Idi nekk ci wetam. Waa Idi, baal sama boy bi ngay mbii fa foore di ko lëre des fois, bàyyi jàmbur.